Kese bëri nañ trop. Limal naa la ay artistes yu bëri. Décembre bu ñëwee, gars yi ñooy jëfaru parce que Wally dafa aay. Tey la gën a Wally, tey la gën a mën a way King Saliou. Gisoo Guédiawaye Golf ni mu ko def, dafaa yuuxu King Saliou démb la.
Non.
Na tukki.
Non.
Mu yuuxuwaat ko biir Mbuur. Wally du bàyyi itam.
Waa attends. Waa léegi.
Léegi moom li mu doon xeex, mënoon na ko continuer xeex bañ cee tudd Wally. Man Xeexu ji mën naa ko bàyyi.
Déedéet, attends. Mais Adamo Waa xaaral, non, attends, attends, waa attends, xaaral, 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 Adamo.
Wally, képp ku ko laal doo am Waaw.
Man jàpp naa ne kenn ku nekk li muy xeex, moom moo xam lu tax mu di ko xeex. Mais yow, man jàpp naa ne tamit Adamo, jàppoo ne yow doo kenn lenn ba war a wax ne nit du wax ci nit.
Barke Serigne Babacar Sy, Wally képp ku mën a wax ci moom, da nga ko réccu fii xanaa ma.
Ci li nga ci li, mais loolu yow li ngay wax noonu menace la. Xanaa xamoo yow li ngay wax noonu, yow la ngay wax day tax ne waale gars yi ku ko nangu wuy ma yow loolu Adamo, attends, xaaral.
Déggoo li ma la wax, kii bu ñëwoon Doom de Paris, kii ci Paris bii nii day dee, kii nii yàlla mi bu ko weddee na wàcc.
Waaw, maa ngi dégg. Dégguma, dégguma, dégguma.
Bii bu fi ñëwoon day dee moom.
Mais yow loolu da ngay menacer nit ki wala lan, Adamo yow tamit?
Li may wax ay à peu près yu leer la, Mouhamed. Man li may wax dama koo xam, ragaluma ko de, wax naa
Waa may, waa léegi may ma nuyu Yela, ñu ngi lay ziar bu baax.
Hello ziar, hello ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça va, alhamdulilah.
Benn, damay jéggalu ci tur bi nga xam ne ni maa ngi tudd sa tur nekk ci live te nekkoo fi. Loolu mooy benn.
D'accord, amul benn.
Deuxième bi, dafa am benn question bu mu laaj.
Waaw.
Nee na yow boo duggee ci live da ngay tontu. Li mu njëkk wax ci li mu njëkk wax, Adamo, li mu njëkk wax dafa ne da ngaa dugg ci live et da ngaa dugg ci benn appel boo xam ne ni ñoom dañ cee nekkoon ci biir. Yéen ñëpp ngeen nekk ci. Wax naa ko, laaj naa ko benn question nag ci live bi, nee na ko wax ak nit loolu du délit, mais lu mu sous-entendre lañ comprendre. Bu fekkee mën nga cee indi leeral.
D'abord moom miy wax lu tax nekk directul ak yow ne avant muy sous-entendre nit boo nee dugg na ci live wax na leen, bul sous-entendre, waxal lu mu wax directement. Man ma tontu. Léegi man dama koy laaj lan laa wax, ah, au lieu muy sous-entendre, na direct, man ma tontu ko ci, moo gën.
Adamo, exactement loolu laa la laaj.
Waaw.
Voilà.
Man dama ne la, Mouhamed, samay wax dama koy leeralaat. Lépp ci respect. Dama ne la moom dugg na ci appel King Saliou, Sibéeru Faye, ménageru Bastoun ak Fatou Ndiaye. Loolu moom mi mënu ko weddi ndax dafa leer naññi, amul luñ ci weddi. Beneen bi ci tegu mooy waxuma la ne moom dafa dugg ci appel bi pour ñu jëm koo maanaam corrompre pour mu bàyyi coow li.
Déet Adamo, attends, attends, da ngaa juum kon. Nangu non, Adamo, non, live la ñuy seetaan. Non, da nga, non, attends, attends, may ma rek, may ma ma wax. Adamo, Adamo, may ma ma wax. Adamo, may ma ma wax.
Su may wax tey non.
Waaw, may ma ma wax.
Yow yaa juum.
Waa doo, waa bàyyi ma, waa kaay ma wax, waa may ma wax.
Yow juumuma de, yow yaa juum kon.
Waa may ma wax. Léegi nag damay ñaan waa live bi, bu fekkee damaa juum maa ngi jéggalu. Mais man li ma dégg laay wax. Dégg naa Adamo ne Yela dañ koy jënd. C'est-à-dire dafa toog di négocier, négocier nga wax.
Non, dama ne la nit a koy.
Tamit loolu laa dégg te loolu yàgg na di ko wax.
Barke Serigne Babacar Sy, man moom laa dégg. Bu fekkee ne dégguma ko, maa ngi jéggalu.
Babacar seet na maa ko wax, mais ñaari parti yu bokkul la. Ci cadre Wally Seck nga ma wax.
Ah, ok.
Ne ma jàpp nga ne looloo tax muy wax ci Wally, ma ne la dañ koy fay. Ay nit ay jaar ci suuf bu décembre bi ñëwee di ko jox xaalis moom.
Lan ban preuve nga am ne dañ koy fay?
Waaw kay, non, parce que kii xam nga lan ban preuve laa am ci ne dañ koy fay? Aajowul preuve, c'est simple.
Ankay.
Très simple.
Accusation la.
Non, du accusation.
Waxal.
Xam nga lan mooy très simple? Moom nee na day affiché Wally Ballago Seck parce que day way Adamo. Day affiché Wally Ballago Seck parce que day way King Saliou. Adamo day saaga, King Saliou day carte. Man ma ne la ñi ma way ci Sénégal, Wally ci gën a tuuti. Lan moo tax taful Pape Diouf? Laaj ko ko bu paree de.
Waaw, non, waxal rek.
Lan moo tax taful Sidi Diop? Laaj ko ko bu paree. Nga ne ko lan moo tax Viviane? Laaj ko ko bu paree. Nga ne ko lan moo tax taful Youssou Ndour? Bu weesoo foofu ba pare, ci foofu ba pare nga daan ne ko.
Déedéet, man bu ma laaj lu ma koy laaj, yow waxal rek, après man naa ko laaj.
Léegi nag beneen bi nga ne ko King Saliou lan moo tax taful ñeneen ñiy day way King Saliou? Ñooñu ñëpp way nañ Adama, way King Saliou, mu bàyyi leen fa ñëw taf Wally Ballago Seck. Loolu
Léegi may ma, léegi may ma rek ma wax la. Adamo, su ma la laajee benn question, tontu ma ci rek, man après man li ma koy laaj naa ko xam.
Waaw.
Et ni ñu koy wooyee Léla. Yela moom ci boppam, Adamo dafa njëkk wax ne Yow dañ lay fay.
Waaw.
Loolu la njëkk wax ci live bi. Deuxième bi mu wax ne léegi nii nee na loolu bokkut. Bon, man loolu laa déggoon muy benn. Deuxième bi ci Wally Seck, Nga ne da nga koy nee na yaa ngi koy taf benn. Wally Seck mi ngay taf, may laaj benn mi, merci beaucoup. Waaye Wally Seck bi nga xam ne moom ngay taf yéla la nga xam ne ni moom laa bëgg xam. Wally Seck mi ngay taf, kan moo Wally li muy def la wala li Adamo la moo tax wala King Saliou moo tax, te lu tax tafoo ñeneen ñi? Loolu la ñu bëgg xam. Dégg su ma sañoon nga tontu ma ci li mu wax ne li mu accusé ne dañ lay fay ak lan moo tax mu lay accusé, te tamit nee na amul preuve, nee na jarul preuve.
Mun nga xaar ba mu ñëw, ah. Mu ñëw taxaw.
Mi Adamo, Adamo, ñu lay xaar de.
Waaw, maa ngi nii.
Ok, déjà pour commencer, bon, ñi ma jox cadeau gisuma ko de, maa ngi jégalu, merci beaucoup à vous.
Waaw.
Mohamed. Ci kanamu 8000 personnes. Commencé nañ combat bi il y a seulement 2 semaines. On est bien d'accord? Ci 2 semaines, ci 2 semaines taf nañ fi une dizaine de personnes avant ñu yegg si Wally.
Ah, c'est vrai.
Jóguñu rek taf Wally. Avant ñuy taf Wally, taf nañ fi King Saliou, taf nañ fi Diop Dollar, taf nañ fi quasiment la moitié de influenceurs yi. Dem nañ ba taf fii sax ay ñoom n'importe qui, taf nañ ko fii ba yegg si Wally Seck. Et ñeneen ñi ñëw nañ ba comprendre, ñi si bëri dindi nañ seen code promo, commencé nañ comprendre. Mais ba ñu yegsee si Wally, Wally Seck, y a plusieurs choses à parler, mais loolu bëgguma ko ci woon wax. Mais réaction bi am ci ginnaaw moo tax ñun ñu ne ok, donc dafa mel ni dafa am ñoo xam ne dañoo am pouvoir, ñooñu lañ gën a respecté que Sénégalais lambda yi. Parce que ba ñuy taf ñeneen ñi, ñëpp a yuuxu, tàccu, nangu. Ba ñu tafee Wally, nga commencé gis ay hypocrite Sénégal. Waaw, ñun ñoo ngi woon ci combat bi, mais ba nga tafee Wally, Wally dafa gën benn Sénégalais fii. Wally amul carte d'identité comme ñeneen Sénégalais yi. Ou bien non, mais wax ma su fekkee oui ou non.
Non, ñu lay laaj léegi, ñu lay posé question. Damay bañ boo posé question moom mu wax, bu dul loolu affaire bi du neex.
Man yow laay waxal, Mohamed.
Waaw, non, mais non, mais kii Adamo, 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 live bi yow yaa ko bëgg a yàq. Mais moom boo wax moom du moom, wuyu ma moom, wuyu ma moom ba léegi, wuyu ma moom ba léegi.
Mi ngi naan la mooy kan du Sénégal.
Waaw, mais Adamo, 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 moom wax nit yow léegi loo ma wax léegi. Te maa la mag fuuf.
Wally laa wax rek bu ko kenn.
Waaw, mais waa man Wally daf ma, man tamit Wally daf maa gën man mi. Yow am na loo ma wax te dama cee noppi.
Waaw, baax na, amul problème.
Loolu du dara wax Wally mooy kan. Wally ci boppam bu ko déggoon sax loolu dara ci moom. Mais bàyyi ko mu wax, moom du saaga, du def dara, mi ngi wax. Acca bisimilah yéla.
Wally amul benn kayit Sénégal boo xam ne mun na ko joxe biir Sénégal, boo xam ne da koy jox plus de droit que le Sénégalais talibé bi nga xam ne mi ngi ci mbedd bi di yelwaan. Il faut que loolu mu clair. Est-ce que vous comprenez? Donc on s'est arrêté à Wally parce que gars yi dañoo commencé di saaga Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi def seen combat.
Waaw, mais yéla.
De respect. Attends, attends que je termine sur ça. Di leen manquer de respect. Et ñooñu noonu mu wax, muy Pape Diouf, muy Viviane, mais on n'est pas encore arrivé sur eux. On est à l'étape de Wally. Dañuy jeexal ci Wally ba pare. Et derrière, la réaction qu'on attendait, c'était de dire ok, on a compris. Parce que aujourd'hui mënoo ne Wally Seck, c'est l'icône de la jeunesse sénégalaise, alors que derrière cette même icône amul keneen ku muy wéy lu dul ay carte katu xaalis, ay nit yoo xam ne saaga ndey sénégalais yi rek mooy seen métier, ay nit yoo xam ne wane taatu neenu meer sénégalais yi.
Mais non, Adamo, dinaa ko poser question. Adamo, Adamo, bàyyi ma poser ko question, man xam naa li may poser, s'il te plaît, ngir Yàlla yoon bu yàq live bi.
Ok, baax na, non.
Waaw kay, s'il te plaît, moom respecté na, wuy ma, moom respecté na Adamo, moom respecté na la. Adamo, moom respecté na la. Adamo.
Ma wax.
Adamo, loo war a wax.
Bu continuer di wax ci Wally, du ma nangu lool de.
Adamo, da ngay déglu. Gis nga Adamo, nit, gis nga waxtaan, xam nga lan la.
Waaw.
Da ngay bàyyi nit ki wax xalaatam.
Waaw.
Yow nga wax sa xalaat ci respect.
Mais moom da nga koy bàyyi mu continuer di wax.
Adamo di moom dama koy poser question mu tontu ci respect, te sànq ba tey ci respect lay tontu. Yow yaay bañ bu ñu waxee dara rek nga bëgg fee indi wax, wax baaxut. Yow bàyyil nga wax ci respect, moom mu wax ci respect. Saagul Wally ndax du ma ko nangu, te yaakaar naa moom du saaga Wally. Donc dafa wax li mu gëm, yow tamit boo paree waxal li mu gëm. Man li ma koy posé naa ko posé après. Ah tamit wa yow tamit Adamo bëri nga problème waaye. Kii Yela, bismillah.
Mohamed, dama la bëgg a Laaj benn affaire, dama la bëgg a wax benn affaire, Mohamed. Man Yela off, ngir Yàlla rek, dama la ko ñaan ngir Yàlla.
Bul filtrer say question ak man. Man mun nga ma poser question bu nekk ba si sama biir famille, sama doom ak lépp.
Non, du ma la poser. Man benn li
Waa, xaaral rek. Yow, man maa la jox autorisation boobu. Man loolu laa bëgg. Man mun nga ma poser question bu gën a sensible boo mënta gis, ma tontu ko, rusloo ko ci kanamu ñëpp. Mais avant tout, dama bëggoon wax.
Yow mënoo
tout à l'heure dafa ne.
Non, non, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, Adama, bul yàq. Yow di nga ñëw.
Bu waxee si man damay tontu.
Avant tout, dafa ne tout à l'heure képp ku ko génneel xawma lan mu jox ko 7 millions. Man dama bëgg a tontu ci loolu noonu, nee ko balaa ngay joxe 7 millions, dig nga 1 million ci kanamu Sénégalais yi. King Saliou jox na la 1 million, ba léegi munoo fexe ba jox ko Sénégalais yi. Yor naa fi preuve, King Saliou nee na jox na la ko. Donc xaalis bu ñu dig mbooloo nga jël lekk ko ba léegi.
Léegi Yela, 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 s'il te plaît, Yela, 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 s'il te plaît, ndax bëgguma ñuy tëj micro yi.
Mohamed, bul tëj sama micro, Mohamed.
Non, non, tëjuma sa micro de. Wuyu leen ma, sama modérateur yi, s'il vous plaît.
Neexuma de.
Waa, déglu ma, déglu ma. Waa, déglu ma, déglu ma, ma wax la. Sama modérateur yi.
Tëj sama micro ma noppi.
Mais Adamo, doo déglu moo tax. Adamo, doo dégloo. Adamo, boo ma buy ma, boo ma rusee, boo ma rusee ngir Yàlla yonent bi, déglu ma. Sama modérateur yi, bu kenn tëjati benn micro ñi, non, tëjji leen micro yëpp, ñaar yëpp. Bu leen tëj benn micro ci ñaar yëpp, bu ma kenn gis mu tëj benn micro. Modérateur yëpp laay waxal nag.
Man maay wax après, man maay wax après, ma coupé sama micro pour ne pas mu def écho.
Ah, ok.
Coupé man sama micro.
Donc ngir Yàlla ak yonent bi, bu kenn def, bu kenn coupé micro ni Adamo ni Yela, s'il te plaît, parce que jàpp naa ne kenn ku nekk jox nga ma cër goo xam ne nii su ma la waxee s'il te plaît di nga bàyyi. Donc Yela, dafa am benn question bu ma lay poser rek ngir Yàlla ak yonent bi, nga tontu ma ci mu bref. Ñi ma la laaj Adamo benn question. Question bi ma lay laaj mooy, Yela, xaaral Adamo ñëw. Adamo de day bouger di bouger waat rek.
Waaw, nga ne question bi mooy lan?
Question bi mooy, li ma la bëgg laaj mooy, Yela, Wally Seck mi nga xam ne moom ngay wax, da nga ne boo ko posé question, boo demee ci Wally sëgg ci li nit ñi di wax moo tax. Mais jàpp nga ne tey gis nga benn preuve boo xam ne ni Wally Seck day carte xaalis wala Wally Seck Attends, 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 question la rek.
Man
Ndax Wally Seck day carte xaalis, ndax Wally Seck day promener xbet, ndax da nga ci am preuve?
Oui, parce que à partir du moment où nga jël benn nit boo xam ne amul beneen liggéey lu dul carte xaalis, te moom journée am yëpp ci biir internet bi lenn rek lay wax: kaay leen fekk ma sama Telegram, tey jàpp naa lii, dam leen di jox ay code promo, dam leen di lii ak lii ak lii ak lii ak loo xam ne moom amul beneen métier lu dul loolu noonu, nga jël ko yéegal ko sa scène, mu lay baatre xaalis, nga koy wëyal. La plupart du temps, jeunes yi koy gis dañuy naan: man tey jii nii ak lu ma mënta def ba am xaalis, su ma ko sàccee, rey nit, agressé, siif nit, su ma demee baatre Wally, à un moment ou un autre dina ma wëy. Te loolu noonu tey xaaral rek, xaaral ma jeexal sama kii.
Waaw, léegi. Non, Adamo laa bëgg poser question parce que damaa bëgg Adamo tamit wax.
Xaaral, non, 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 man je termine sur ça rek.
Waaw, ok.
Te loolu
Non, non, di nga wax, di nga wax, xaaral, di nga wax, di nga wax.
Xaaral rek ma wàcce.
Bàyyi ko mu Waaw, waxal.
Yow yaa tax ma noppi.
Xaaral ma wàcce, xaaral ma wàcce, xaaral ma wàcce. Te loolu noonu, un artiste boo xam ne dañuy naan c'est l'artiste de la jeunesse, moom dafa war a woy ñoo xam ne ay roykaay lañ pour le peuple sénégalais. Je t'écoute.
Waaw, léegi man li ma bëgg laaj mooy, Adamo, dafa am léegi question bu ma ko posé. Nee naa ko ndax Wally Seck mas na koo gis moom mu carte xaalis, ndax mas naa gis Wally Seck ne leen ñëw leen sama lien ngi nii, ndax day promoné. Mu ne Wally Seck, yow mi nga xam ne da ngay saaga.
Waaw.
Yow nekkoo ci waxin, nekkoo modèle ci Sénégalais yi, ba war mën a la yëgal la ci seen ngay wax. Jàpp ne tamit ki nga xam ne ni muy King Saliou di carte xaalis.
Waaw.
Te mu nekk lu bon loo xam ne kenn bëgg ko. Moom tamit mu yëgal ko ci live di wax.
Mën naa tontu.
Jàpp nga ne loolu am na ci, ndax nekku ci droit am moom moomu. Li muy wax nekku ci droit am ba di ko wax pour ndax Wally Seck day promener wala déet. Est-ce que loolu du droit am moom yéena moom mi ko wax?
Ok, mën naa tontu. Wally Ballago Seck way na agresseur, Wally Ballago Seck way na bandi, Wally Ballago Seck way na ku nekk, Wally Ballago Seck way na ay autorité, Wally Ballago Seck way na ay nit.
Maa ngi dégg.
Wally bu jëlee King Saliou aj ko ci kaw seenam di ko way, yoonam newu ci. Wally bu jëlee.
Non, bul wax ci moom, bul wax ci moom, waxal rek.
Waaw, non, non, sànq ba tey day wax nag moo xam.
Waaw, man mais wax naa ko, wax naa ko, waaye jël jàpp ci, jàpp ci rek, jàpp ci rek, jàpp ci rek, jàpp ci rek.
Waaw, man bu ma waree wax loolu nga may wax. Te moom
Non, jàpp ci rek, sama waay nga, moom wax naa ko, jàpp ci rek.
Ok.
Waaw.
Wally Ballago Seck Bu jëlee am Adamo di ko way ci koon seenam, yoonu kenn newu ci. Wally Ballago Seck bu jëlee King Saliou di ko way, mu koy may xaalis, yoonu kenn newu ci. Man maa lay wax kon Pape Diouf mooy ambassadeur xBet fii ci Sénégal, Boy Niang mooy ambassadeur xBet fii ci làmb ji. Gisuma photo kenn ci ñooñu, kenn.
Mais nee na ñooñu dina ñëw ci ñoom.
Muy ma ay wax day pertinent. Te Wally mosoo ko gis mu nekk ambassadeur xBet. Wally mosoo ko gis muy envoyé ay lien. Wally way lan ko xamee ak li muy def fii ci biir Sénégal. Te man li ma lay wax ay preuve yu palpable la. Wally Ballago Seck tey la gën a mën a way Adamo, tey la gën a mën a way King Saliou. Mais li ma la mën a xamal daal mooy Wally du promouvoir xBet, du ne dem leen ngeen abonné ci xBet. Wally du def communication ne sama code promo mi ngi nii, xalaatu ko ci àdduna te doxul ci lu ñàkk fayda. Kaw seenam la yor, képp ku ko fekk si yaa fa ñëw, yéene ko teraanga bi nga am ñëw fa. Te Wally du toroxal doomu aadama, point. Lii
Waaw, léegi yow Adamo, balaa may ñëw ci Yella, est-ce que jàppoo ne yow Adamo, comme King Saliou nekku fi, wala naa ko ci boole rek ndax sama doom la, mais yow ak King Saliou, est-ce que nekkuñu yéen mauvaise influence ci Wally Seck, ba képp ku bëgg wax Wally Seck dara ci yéen la koy jaaree pour wax Wally Seck? Est-ce que doo leen mauvaise, yéen waru leen changer seen jikko ak ni ngeen di doxee ci Wally Seck?
Non, dafa fekk ñu am ak problème ak Wally Seck rek, wala boog Wally di leen déranger. Yaa ngi dégg, ku am ak problème Adamo, yemal ci Adamo, mais la mu seq ak Wally sa yoon newu ci. Wally man personnellement nee na ma boo doon for mbalit ci mbedd mi, man Paris danoo taxaw mu ne ma mbalit boo ko doon for ci mbedd mi sax taxaw ne dama lay téye jàpp la, ndax xam naa fi ma teg. Loolu nit moo ci mënul dara, kenn mënu koo dindi. Wally noonu la mel, su la defee ci xolam rek kenn mënu koo dindi. Mënoo wax a wax a wax ba mu deñ, ndax yow defoo ko lum lay bàyyee. Nit ki tant que defoo ko lum lay bàyyee du la bàyyi. Ay waxu nit dana tax Wally di bàyyi way Adamo, ay waxu nit dina tax Wally di bàyyi way King Saliou? Jamais de la vie, man maa la ko wax. Tey dina mën a way tey la.
Léegi Léegi dafa am, balaa may ñëw ci Yella, dafa am benn wax boo wax. Yella dafa def benn vidéo boo xam ne nii dafa feebar. Mu waxoon ko ci live, ñëpp dégg ko.
Waaw.
Ma posé la question: lu waral Adamo nga jël vidéo nit ki feebar, taf ko te nekkul lu baax nga def ko?
Waaw.
Léegi nii sa biir wax nga am benn baat boo wax.
Waaw.
Ma laaj la ne la ndax yow nekkoo mal influence ci Wally?
Waaw.
Nga ne ma nit ñi dañ koy bañ rek moo tax ñe ku am problème na ñëw ci man.
Waaw.
Léegi ma delloo la ci sa wax. Est-ce que jàppoo ne xeex xeex la rek? Tey nit ñi xam nañ ne tey buñ jàppee Wally wax ci moom dina la métti ñu wax ci moom.
Loolu mën na
Est-ce que wax jooju nekkul ne moo ñëwaat?
Waaw, loolu mën na ne tamit, loolu mën na ne. Mais man li ma bëgg a xam mooy dama laa jox ñaar ñu pertinent. Dama ne la Pape Diouf sama xarit la, sama grand frère la, moom mooy ambassadeur 1xBet fii nii ci Sénégal. Lamb ji Boy Niang mooy ambassadeur 1xBet, ñëpp ko xam. Bàyyi na, bëgguma nag mu taf ko sax di wax ci moom, parce que Pape Diouf grand bu respecté la, sama xarit la, nit ku baax la. Mais damay joxe ay exemple. Ñaata nit, Mohamed, artiste ñoo way Adamo? Lan moo tax teful ñooñu moo singili ci Wally kese? Ñaata doomu Adama ci artiste ñoo way King Saliou, teful ñooñu, ah, moo singili ci Wally kese? Lii mooy laaj bi.
Léegi bàyyil Yella.
Te comme wax ne gisu ko, mën naa ko génneel way wi.
Baal ma Yella, nga baal ma Yella, benn question rek laa dama am, benn ñaari question sax yu ma la bëgg a poser. Benn bi mooy waaye Adamo, lu waral par exemple benn mu jël sa vidéo taf ko, ban yëg-yëg nga ci am bi mu ko defee? Muy benn ci feebar bi nga am, nga baal ma nag ndax yaa ma wax ma tudd ci loolu, moo tax ma posé la ci. Deuxième bi, jàpp nga ne Adamo, ma posé ko même question bi ma posé Waly, bi ma posé Adamo laa lay posé: jàpp nga ne Adamo ak King Saliou ay mal influence lañ ci Wally Seck, waaw la déet?
Sa dernière question bi laay commencé. Adamo ak King Saliou, non seulement ay mal influence lañ ci Wally Seck, mais Wally Seck ci boppam dafa am côté bu bon, parce que c'est pas la première fois que ñu koy reprocher loolu noonu. Wally Seck moo tax, mais waaw, mais
Lan? Lan, c'est-à-dire lu tax nga ne Wally Seck, mais Adamo, waaw.
Mohamed, baal ma rek ma eggale.
Il peut pas, il peut pas.
Non, Adamo doo, Adamo, bi ngay wax am na lu ko métti, bi ngay wax am na lu ko métti, mais Adamo, yow man dafa am lu ma jaaxal. Adamo, xaaral. Adamo, xaaral. Adamo, xaaral.
Mohamed, sànq xoolal, wuy ma, déglu ma rek, Mohamed.
Mais Waaw, dama ma Adamo, da ngay yow nag Adamo, wax dëgg Yàlla sama nit nga, waaye vraiment da ngay parfois da ngay perturbé.
C'est pas sérieux.
Yow Adamo, bu ñu waxee ci yow doo wax, Mais bu tuddee Wally Seck ci dara, bàyyi ko mu wax.
Man amul problème, man kay wax naa la ko léegi. Wally mooy problème bi. Wally mu muy wax lu bon. Tey dafa live mu ne mu tudd xam tey, xam nga lan la doon wax.
Waaw, mais après nga wax ko, après nga wax ko, wuy ma, après nga wax ko, bàyyi ma jël la, après ma wax ko. Wally, man bëgguma tëj sa micro, mais bàyyi ko moom mooy wax, bàyyi ko mu wax moom. Xoolal bi muy wax sànq, respect lay waxee, ndànk lay waxee. Mais gis nga Adamo, même dëgg boo ko amee, boo gis nga ni ngay waxee nii, dañuy xam ne amoo benn dëgg boo fay waxee nii. Donc da ngay bàyyi nit ñi wax liñ bëgg wax, du la dog. Bàyyi ko mu wax moom tamit. Yéena moom li muy wax saagawu la, waxul saaga, waaye day wax rek li mu gëm. Après boo paree nga tontu ci li nga xam ne moom indi na ko, ngir Yàlla rek, sama waa ji.
Dafa am parti bu bon. Wally parti bi yëpp a baax, amul parti bu bon, amul.
Saa waay, saa waay, dafa ndànk. Adamo, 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 bàyyi ko moom mu wax waxam.
Na bàyyi waxam ñi na ko wuy ma.
Non, Adamo nit mais.
Yow respect nga fi ñaan Mouhamed nag.
Waaw, mais respect boobu yow joxoo ma ko, bàyyi ko après nga wax. Yow Adamo, yow wuy ma, Adamo, chaque jour nga wax ayibu nit te kenn du la wax dara. Bàyyi ko moom mi ngi wax dara, bàyyi ko mu wax, après boo paree tontu ko ci loolu, ngir Yàlla yonent bi. Non, ngir Yàlla yonent bi. Kii.
Xoolal li ma lay wax.
Yàlla.
Gis nga.
Yàlla.
Non, mais kii du Wally, amul côté bu bon, lii du côté bu bon.
Non, non, non. Non, Yàlla. Yàlla.
Su fekkee mais dégg
Attends, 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 mais bu sax déglu ma rek, déglu ma. Waaw, déglu ma, Yàlla. Yàlla.
Waaw, ma dindi ko.
Waaw, sama waay nga, ngir Yàlla. Waaw, dama la ko ñaan rek, ngir Yàlla yonent bi, sama waay.
Non, mais Dafa ne amul côté bu bon, côté bu bon laa ko doon woon rek.
Waaw, mais Yàlla, man li ma doon laaj mooy question bi nga xam ne léegi continuer ci li nga doon benn développement bi nga doon développé. Ndax waa kii Adamo ak kii, ndax duñu influence? Yow jàpp nga ne duñu jàpp nga ne yow influence lañ lu bon ci Wally Seck, ak tamit photo bi nga xam ne vidéo bi nga xam ne defoon na ko ci yow te nga nekk nit ku feebar.
Ay, non seulement mun nga ko ne mu tëj micro am, parce que man bu buy wax damay tëj micro, sama micro quoi.
Waaw, s'il vous plaît, Adamo, duñu tëj sa micro, mais tëjal ko yow sa bopp, s'il te plaît.
Bu fi waxee lu mu war a wax daal.
Non, Adamo, tëjal rek ngir Yàlla, tëj sama waa ji, sama waa ji. Man bu yow bu ma ñëwee Paris, xam naa yow bëgguma ñëw, waaye dinaa ñëw Paris, ndax bu ma ñëwee Paris maa yow dañ jàppante. Ah Adamo, dimbale ñu ngir Yàlla. Ah tamit.
Avant tout Mohamed, avant tout Mohamed, ici am nañ droit wax librement ou pas?
Librement, librement, waxal, mais saaga rek la ñuy bañ, librement.
Buy wax depuis tout à l'heure, est-ce que Ma koy couper?
Maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, man maa ngi jégalu.
Ok, ma ne la ñii, ils sont de très très mauvaise influence si Wally, ay mauvaise influence la si Wally, mais Wally tamit dafa am ay côté yu bon, parce que c'est pas la première fois ñu koy reprocher ay problème. Wally Seck ay aller retour ci kanamu tribunal lay am. Wally Seck mooy yéeg ci kaw live, ah non, ci kaw.
Bàyyi ko mu wax, après ma pose.
Wally Seck mooy yéeg en concert avec des t-shirts LGBT. Wally Seck mooy yéeg, mooy la ñuy gis ak ay dàll LGBT. Wally Seck la ñuy gis ak ay yére yu jigéen. Wally Seck moo xam ne moom patriotes yi nee nañ ñoom dañ ba ñuy am ay plus de 80 pertes, dañoo dem pour la mémoire des patriotes, pour que Wally bañ a tëgg, mu ne day tëgg par la force. Donc Wally bu respecté wul dara li sénégalais wu bëgg, en quoi moom modèle la ci kanamu sénégalais yi? Ça n'a pas de sens. Ça veut dire que moom ci boppam am na côté yu bon yoo xam ne daf ko am, da koy nangu. Et tu ne peux pas être di def loolu yëpp ba pare di wëyal ñu bon, di ànd ak ñu bon, ba pare nga bëgg ñu ne la da nga baax, bëgg a forcer.
Ok.
Ok, et venons maintenant si sama feebar bi, si sama feebar bi.
Mais li nga wax léegi ni ci Wally Seck, bëgg naa la ci poser question, s'il te plaît.
Y a pas de souci.
Léegi demal ci loolu.
Côté feebar bi, l'année passée, ah, man maa jug télé sama caméra, taal sama caméra, wax ko adduna bi yëpp. Vidéo bi def na plus de 3-4 millions de vues, di sensibiliser nit ñi. Te ba ma paree sama vidéo, rien que Sénégal compté nañ plus de 3000 familles sénégalaises yoo xam ne dañ ma contacter personnellement, di ma naan feebar bii la seen doom am, xamuñu lan la, seen doom dafa jékki-jékki def lii, seen doom dafa jékki-jékki def. Am na benn gel bu ne dama mujjee sandi sama doom. Ci laa gëj a déglu nit ñi, tellement que gars yi dañoo dépassé, xamuñu lan la. Et du feebar sax, ataxie du feebar. Ataxie, c'est des problèmes neuronaux yoo xam ne daf lay indil ay peut-être ay décalage wala ay problème.
Ban sensation nga ci am bi Adamo tafee sa vidéo di ci wax ne yërëm leen ko léegi mu dee? Ban sensation nga ci am?
La seule sensation bi ma gis, dama gis benn Adamo boo xam ne amutuloon benn argument, dafa doon ut loo xam ne il fallait que mu sarle carte bi, li ñuy waxee ñun rëbës, ñu ne sarle carte bi. Ça veut dire il fallait que mu génnee benn affaire pour déjouer kanamu esprit sénégalais yi si leneen, alors que loolu ça n'a rien à voir. Xam nga, ku la tegal ay argument, tegal la ay preuve, Da nga koy tontu ak ay argument, mais nga dem bàyyi loolu yëpp dem ci feebar si nga daanuwee si la Sénégalais yëpp xam ne ni que amatul argument. Voilà.
Ok.
Te man dama kontaanoon sax.
Question bi ma la posé, bi ma wax ne dinaa la ko posé, jàpp naa ne sax Adamo mooy tax ma posé, bàyyi ma posé ko Adamo. Adamo, li ma la bëgg posé mooy dafa am lu mu wax léegi nii sànq bi ñuy wax, dafa jékki-jékki taf photo Wally Seck, mais diniwaat na ko parce que dama ko ñaan. Mais mu wax ci Wally Seck waxam yoo xam ne nii day gis wax yu yàgg yoo xam ne dañ nit ki dañ doon ko wax ci moom. Ma gis ne wax jooju Wally Seck amul kenn ku ko mas a ne tëj nañ ko ci kaso ci lenn wala benn nu ñu koy wooyee benn dara loo xam ne nii war nañu wax mas nañ ko tëj ci kaso ci li muy wane. Li nga xam ne Yella wax na ko. Jàppoo ne Yella dafa nekk ci dëggam. Jàpp ne li muy wax, lan moo ciy dëgg ak lan nga yaakaar ne nekkul loo xam ne du ci dëgg? Lan nga ci yaakaar ci li mu wax loolu yëpp?
Te li muy wax.
Parce que li muy wax, attends, li mu wax dafa wane.
Waaw.
Li mu wax dafa wane photo. Teg loo xam ne nii ay wax loo yoo xam ne dañ ko gis. Loolu mu wax yooyu yëpp. Jàppoo ne da koo wane, wax na ne li muy wax dëgg la. Yow jàppoo ne li muy wax dëgg la? Ñàkk influence bi nga am ci Wally Seck ak li ngay def.
Léegi mën naa ñëw.
Maa lay déglu.
Lépp lu muy wax ci Wally Ballago Seck du dëgg. Lépp loo xam ne da koy wax. Man Lépp tey ba mu laay fi, xam nga lu mu doon wax?
Lépp lu muy wax noonu.
Wally Seck wax na.
Non, bàyyi bu mu laay léegi li ma la posé wax ko.
Affaire de drogue, wax fa ay affaire false ba tudd baayam, moom mii du ko weddi. Seetaan.
Mu ne dégguma, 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 waxaatal.
Tudd na fi baayam, moom wax na ci baayam tey, jóge na ci Wally ñëw ci baayam, wax ci ay affaire drogue, wax ci ay affaire faux billet. Mi ngi nii. Kii li muy def, déglu ma, Wally ta wuy ma wax xeexul kat. Kii dafa ñëw pour xeex Wally Ballago Seck, mais da cee tuuti. Wally dafa set wecc. Barki Serigne Babacar Sy, amul lu nit di tax Wally ku ma sa dugg ci moom da ngay daanu, da ngay melu.
Léegi kii xeex, da nga ne dafay xeex Wally Seck.
Lan moom la ci jublu. Parce que ñi ma la limal, bu fekkente ni la question bi nga ko waroon a laaj, xam nga mooy.
Non, non, wax rek, naa ko posé question rek, wax rek li nga bëgg a wax.
Non, man question bi ma bëgg nga laaj ko ko mooy.
Non, du ma ko wax de, boo ma ko posé du ma ko laaj. Wax ma rek, man xam naa li ma koy wax. Léegi waxal ma dégg la li nga bëgg a wax.
Non, parce que affaire yi faaw mu pertinent, demande yi pertinent.
Non, li ma koy laaj doo ma ko wax nag, waxal rek, man xam naa fi ma koy laajee, yow waxal.
Kay Wally Ballago Seck dafa nekk nit koo xamante si nii amul lu nit di salteele deram. Ay employé la yor di leen fay, jiite mbooloo, nit ñi respecté ko.
Yow lu tax buñ la posé question doo tontu exactement ci question, mais da ngay tagg nit ki?
Li muy waaw, li ci question bi lay tontu. Question bi ma ciy tontu mooy li muy wax ci Wally Ballago Seck yëpp ay fen la, amul.
Ba doo bàyyi, déet, respecté, respecté rek, bàyyi wax fen, parce que yow sànq tudd na fi Wally Seck, nga wax ne bëggul mu wax la. Te bul ko wax ne day fen. Léegi yow jàppal ne yow nga ne moom li muy wax dara du ci dëgg.
Dara du ci dëgg.
Léegi lan moo dul dëgg?
Lépp lu muy wax ci nit. Li mu
Photo kii bi ni ñu koy waxee, yére bi mu sol.
Wuy ma photo.
Xaar rek, xaar rek, moo la yére bi mu sol du dëgg.
Waaw, dama ne photo bi, déglu ma, photo bi Wally moo ko sol en concert. Ah, c'est du passé. Sénégalais di wax naan drapeau LGBT nangam nangam moom la sol. Loolu c'est du passé. Te boo couleur bi boo ko xoolee sax mën na bañ a doon li ñuy wax. Sol na fi ay dàll barki de moo njaay ñu waxaat ko parce que Wally moom la Yàlla bindee noonu. Mais képp ku yaakaar ne yow mën nga daaneel Wally Seck, ki koy daaneel sax bàyyam juddoogul. Lii laa bëgg mu leer. Man dama bëgg Mouhamed, bu dee may, bu dee wax da nga koy may mu wax. Man bu ma dee wax nga
Non, maa ngi dégg. Non, non, bu def loolu, maa ngi déglu.
Waaw kay, non, il faut nga déglu ma.
Non, maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Sama grand frère nga.
Maa ngi déglu.
Kii lépp lu muy wax ci nit amu ci preuve. Xam nga paren saa yi mu ñëw wax ci man, nee na dama dugal vidéo am keroog. Xam nga nu mu def? Dem Google, xam nga ku ko yónnee sama audio bu ma dugaloon di wax ak benn gel. Man maa ko def en personne, dugal ko sama paas, mu dugalaat ko moom di ci wax naan leen déglu leen xale bu jigéen bi di wax, may wax ak moom ci affaire vidéo pour mu yaakaar ne lu bees la, nit ñi di ci commentaire.
Mais yaa ko wax, mais yaa ko wax wala waxoo ko?
Non, man maa ko jël dugal ko, wala déggoo ma sama paas.
Est-ce que xam nga ne man jàpp naa ne loolu, est-ce que jàppoo ne man naa ko posé question boobu, mais est-ce que jàppoo ne li mu def noonu day wane sa jikko ji nga mel nii ci TikTok bi ne baaxul, ne yow nekkoo royukaay?
Déggoo li ma la wax? Man meluma noonu. Man en personne maa ko def ak sama benn xarit, ñu waxtaan ñun ñaar pour ma dugal ko.
Lu ban preuve lañ ci am?
Waaye yow loolu ni mu yàggee, 2021 la woon di.
Waaw, mais dara leeruñu ci, Adamo rek a wax de.
Non, barke Serigne Babacar Sy, 2021 maa ko dugal sama paas, man mii maa ko dugal, ñëpp seetaan nañ ko.
Waaw, mais léegi. Léegi beneen question avant may ñëw ci Yàlla.
Xoolal Mouhamed, live bii nii mën naa simmeeku taatu neen, nit ñi di gis lépp. Man Adama Bossé Negri. Barke Serigne Babacar Sy, man maay Adama. Yow man ci dëgg rek laay dox ak lu logique. Wane woon naa samay koy Mënoon naa way war xottu taat yu ñuul kuk, sama jabar ngi toog ci live plein te dara du ma ci fekk dara. Man damaa direct, nit mënu maa daaneel, nit mënu maa xoqatal, nit mënut a jël sama fit. Man la Adamo, kii lépp lu muy wax ci Wally ay fen la.
Eh non, Adamo, respecté nit ki. Yow tamit.
Naa ko
Soo bañee ba, parce que yow yeelaa xam nga ne boo ko waxee mu tudd Wally.
Amul problème.
Kon soo bañee mu tudd ko, yaa ko wax, da nga koy loolu mag noo koy waxee da ngay fen.
Amul problème. Beneen bi ci tegu mooy,
Waaw.
képp koo xamante si ni da nga ne da ngay boycotté soirée Wally Ballago Seck bi le 7, su fekkee am nga fi nekk góor yàlla nag laa wax, waxuma la nga nekk jigéen, le 7 na la fekk biir Paris. Moom France la dëkk, ñun dëkkuñu fi, dañuy ñëw. Ku am fit kay xanaa di nga wàcc biir Paris. Barke Serigne Babacar Sy dal la.
Li nga wax lépp, li nga wax lépp, li nga wax lépp, jàpp naa benn mbir mooy benn t-shirt boobu nga wax moom mu am ko.
Boo ko gis
Te man Yella damaa gis ne saa yu ma ko posé question, même bu méttee, dana indi argument am. Mais Adamo, da ngay défendre doomu Adama.
Waaw.
C'est-à-dire te du gis, du ma gis benn argument boo indi lu dul ay menace wala wax nit li nga wax léegi nii. Mais loolu day tax ne nit ki même boo amee dëgg kenn du ko wax. Donc damaa bëgg boo indi ngeen di argument bu leer.
Dama ne lu dul dëgg kenn mënu ci argument. Wally daa deful lu ne argument ci moom bi. Lu dul dëgg lan moo tax ma ci argument? Man lu may argument ci Wally?
Mais jàppoo ne kon da ngaa jàpp ne moom dafa en Wally Seck moo tax muy def li muy def.
Wally Ballago Seck, parce que question bi nga war a posé muy pertinent mooy lan moo tax yeneen waykat yi tëfoo leen te ñuy way Adama ak King Saliou nga digg.
Non, loolu tontu na ci de. Da ngaa déggoo li mu wax de, tontu na ci, nee na.
Waaw.
Ci Wally Seck la nekk.
Waaw.
Mais ñooñu ñëpp da leen di taf.
Ah ah.
Loolu la wax de.
Déedéet, parce que dafa.
Non, wax na ko, non, ci laa nekk, wax na ko léegi.
Lan la ciy xaar?
Non, xam nga nit ki nag doo ko wax ne ko la léegi li may laaj mooy loolu naa ko laaj. Mais léegi, mais balaa may ñëw ci Yella, ma laaj la dara. Adamo, jàppoo ne yow yaa ngi wax ak Wally Seck, di nekk ak moom.
Waaw.
Tey yow jàppoo ne pour dimbali Wally Seck, maa ngi la koy wax, doo changer sa jikko ji nga mel noonu. Ndax comme que yow am na ñoo xam ne nii yow comme Wally Seck la, doo changer sa jikko ji pour dimbali Wally Seck.
Waaw, non, man sama jikko ji ci man la nekk, maa koy tourné nu ma neexee, kenn gënu ma, nit gënu ma. Yéen li ngeen di wax intéressé wul Wally, ndax Wally dafa xam fi ko Adama toll ak ni mel ci moom, point. Kon loolu wax ju yàqu la, wala xamu leen loolu? Loolu yàgg naa leen ko wax. Li ngeen di wax nii moog zéro moo yem, du tax Wally bàyyi Adama, du tax Wally bàyyi King Saliou. Kon lu ngeen di sonn?
Ok.
Loolu lu tax Wally bàyyi Adama, lu tax Wally bàyyi King Saliou? Barki démb la Wally dem fee way King Saliou loo xam ne mosuma ko gis démb. Bu ma la
Jàppoo ne nit ki kon da ngaa jàpp ne nit ki doo ko wax kan lay àndal.
Déedéet, kenn du ko wax ku muy àndal Wally, kenn du ko sàkkal fi muy jaar. Rawatina na nit taxaw ci internet di ko menacé naan ko da ngaa war a bàyyi diw wala bàyyi diw. Wally di bandi cerveau. Yow Wally da dul wax, maanaam yàlla bindewu ko tontu, mais ñii ñëpp moo leen mag, suñ leen gën leen a doon bandi intellectuel la. Fi muy jaar sax booy yeewoogul fa, danoo def rek. Xamuñu Wally moo tax.
Ok, léegi ma baal ma laaj Yella. Yella, dafa am loo xam ne nii dama la ko bëgg laaj. Benn bi mooy.
Mën na tëj micro am, ah, parce que.
Waaw, Adamo, tëye sa micro s'il vous plaît, pour mu bañ mu def écho. Ah, Yella, bu fekkee balaa ma lay laaj dara, li mu wax noonu lépp, ndax mën nga ci, bu fekkee am nga tontu boo ci bëgg tontu, tontu ci avant ma lay laaj question li mu wax nii yëpp.
Dama la bëgg ne Mohamed. Bul ma déglu xool, déglu ma xel. Nit mënul bàyyi nit bu am loo dara ci moom. Nit mënul bàyyi nit bu am dara loo xam ne mën na ko lor plus tard si moom. Boo demee ba ci biir sax, soo moytu artiste bi ci boppam, moom ci boppam mi ngi ci otage. Yëfu mag laa la wax nii de.
Dégg nga li muy wax loolu, boo ko déggee rek xam na ay.
Ay waay, Adamo nag, Adamo, Adamo, defal ndànk. Adamo, yow kii waxul ak yow, tudd la. Ay waay Adamo, yow sànq wax nga ne moom bëggul.
Arrêté ay dul war ta continuer, da ko war a bàyyi.
Non mais Adamo, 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 yow yaa ngi may ñàkk respect de. Tamit kii mu wax benn wax rek nga commencé ñëw di wax. Tudd la, dafa wax benn wax nga commencé ñëw tudd wax. Waaye s'il te plaît tamit. Ah yow tamit.
Kenn.
Ah, sa waay, continue la Yella.
Il faut nga xam ne ni que ci show business lañ nekk, dafa am artistes yoo xam ne mun nañ dem déconner yenn déconner yi, nit ñi am dara si ñoom, tee leen ci loolu noonu. Looloo tax certaines
Mais attends, Yella, bul continuer. Balaa ngay continuer, ma laaj la Yella, est-ce que yow jàpp nga ne Wally Seck mi nga xam ne nii nit ñi xam nañ ko, est-ce que jàpp ne nit mën na koo téye ci otage ba mën koo defloo ay def? Wally Seck mi nga xam ne nit ñi xam nañ ko, jàpp nga loolu?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Bien sûr, parce que il faut comprendre, ci milieu showbiz bi lañ nekk. La plupart des artistes dañuy def deux fois, xam nga, dañuy nekk, duñu nekk à l'aise, dem ay soirée, def yenn yi, déconner, gars yi filmer ko. Booy loolu la ñuy nekk surtout sax loolu. Xoolal, loolu seen vrai vrai proie la. Dañ koy téye nii, artiste bi du mun a def dara, du mun a wax dara. Jàmbaar Mohamed, doomu nit ku baax, boo demee di woy ay nit yoo xam ne nee nañ la carrément mun naa simeeku taatu neen, mun naa wone say samay awra, ah, te kooku noonu, ah, Sénégal bi, la moitié des jeunes yi ñoo ngi koy topp. Est-ce que toi tu vois un peu l'exemple que ça donne? Est-ce que tu vois l'image que ça donne? Man damay ne alhamdulilah, ci olof la ñuy wax. Buñ doon wax ci français, ñun yàqu nañ, Sénégal bi yëpp yàqu nañ, parce que nit ñi dañuy naan kon kii mooy futur Youssou Ndour wala futur Omar Pène wala futur Thione Seck et autres. Ah, ñii lay àndal. Normalement bu ñu amee yenn artistes yi, dañ leen war a encadrer, waruñu di traîner ak ñenn nit yi, parce que seen bopp la ñuy yàqal. Tey jii nii, ah, même ci biir Europe bi fii, da ngay gis artiste deux fois mu déconné, parce que nit nit rek la, mun nga def erreur, mu déconné, ñu commencé dal ci kawam. Buubaa def na ko fii nii, ñu dal ci kawam di ko affiché, xam nga. Mais lan la def? Dafa génn jégalu, dafa génn jégalu. Jaajëf sama gars yi, dafa génn jégalu ne ah, sama gars yi, non. Waaw, non, mais y a pas de souci, y a pas de souci.
Non, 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 Yéra bu ko tontu, Yéra bul tontu. Ah, Adamo, Adamo, jàpp ci Adamo. Adamo, bu ma la jekko, bu ma la jàppee du baax ci yow de. Bàyyi jàmbur waaye tamit.
Grawul, grawul. Xam nga rek, xoolal, dafa génn jégalu, ah, kii fanam yi expliqué leen ne ni que c'était une erreur, ah, dégguñu ko bu baax, moom waxeewul côté boobu noonu. Gars yi comprendre, avancer si leneen. Ça veut dire respecter tes fans, respecter les enfants de ton pays. Xam nga, te demain Wally munul, xam nga, munul am ay àndandoor yu bon ba pare di bëgg a conseiller future génération bi. Loolu c'est pas possible. Booy duñ ko respecter, booy duñ ko mës a respecter. Booy boo xam ne yow Mohamed, yow yaa gën a xam suñu frères yi ndaw yi, booy Sénégal, képp bépp nit bu ñu gis ngay sol ay yére LGBT. Waaw, mais dafa na.
Waaye Adamo, Adamo, bëggoo ma tëj sa micro, doo bàyyi ba bàyyi mu wax bi muy wax dogu la de. Adamo, yow kii buy wax du kii buy wax, yow booy wax moom du la dog.
Bàyyi rek muy wax.
Non, parce que bi yow booy wax du la dog. Adamo buy wax du la dog. Yow man du ma, moom du la dog, moo tax du ma ko wax mës a wax dara. Mais yow moom saa yu wax nga dog ko, dafa mel ni yow li muy wax yow da lay, c'est vrai que da lay métti, mais da nga koy jox dëgg, parce que fi mu toll nii boo waxee rek nga bëgg koo dog, bàyyi ko mu wax.
Mohamed.
Ata Yàlla maa ngi jégalu.
Ci kanamu 12 000 personnes.